Asalaamaaleykum waa Médina, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Dakar. Médina nag laa juddoo, moo tax ma njëkkee Médina. Mais ñi ngi nuyu ñëpp, di ñëwaat rek ci élection yi nga xamante ne moom la ñu jëm, muy élection législative yi. Ma bokk ci coalition Yewwi Askan Bi ak Wallu, muy intercoalition bi. Ñu investir ma ci liste départementale de Dakar, ma tudd Ndeye Yacine Ngouda Diène. Maa ngi woo waa Médina yëpp ñu voté la coalition, la intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Waaw, dañu am nag benn tiis léegi bu ñu def fii, dañu pare léegi sunu caravane, ñu taxaw tuuti rek am ku ñu tàggee, muy Mbora Samb. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey nag la ñu door sunu campagne biir Médina, ñu ngi sensibiliser ñëpp, di woo waa Médina yëpp ñu voté la coalition, la intercoalition Yewwi Askan Bi. Benno Bokk Yaakaar nag ngeen jël ko yëpp def ko ci mbalit mi. Na ko doon liste Yewwi Askan Bi gën a fees ci biir urne yi rek, ci biir kees gi. Mais Benno Bokk Yaakaar moom ci biir mbalit mi. Dañu xaw a sonn nag, ndax fan yii ñu ngi def ay tournée di ànd ak Barthélémy Dias ci département de Dakar bi. Moo tax léegi nag ñu ngi leen di ñaan ñëpp nañu voté liste Yewwi Askan Bi ak coalition Wallu. Ñu ngi leen koy ñaan waa Médina. Waaw, tey waa Médina génn nañu wuyu ñu, génn nañu wuyu ñu, malgré que dimanche la tombeel, mais Médina quand même génn nañu, génn nañu baax ànd ak ñun. Vraiment dugg nañ ci biir koñ yëpp, dugg nañ ci grande artère yi, jaar nañu rue 6, rue 22, jaar nañu Centenaire. Tey Awa Diène waroon na fi nekk, mais dafa am mariage. Mais sinon dañu waroon dugg sax biir Gibraltar, mais comme nekku fi te moom moo dëkk foofu, jaaduwul ñu dugg foofu te moom newu fi. Mais dugg nañ fépp, waa Médina génn nañu, wan nañ nañu Yewwi Askan Bi la ñu àndal. Am nañu yaakaar ne Yewwi Askan Bi incha Allah dina gagné biir Médina. Barthélémy defe naa ne bu bañoon waa Médina, kon Khalifa Sall bu ñuy investir, du ñu investir koo xamante ne ci ñoom la bokk. Kon mënuma wax ne Barthélémy Dias dafa bañ Médina, ndax man mii taxaw Dakar laa bokk. Kon suñ ma investir, kon ñoom am na fu ñu teg waa Médina. Man nag kooku du ma sori ci ay waxam, parce que yàqkatu der la, ñëpp loolu lañ ko xamee. Amul kenn ku muy kuy taxaw mu wax la lu baax. Ba mu juddoo ba ni mu toll nii, lu bon rek lay wax. Man nag du ma focaliser wu ci moom, parce que du moom mooy sama objectif. Sama objectif mooy ñu gagné Médina, Barthélémy Dias gagné Dakar, ñu gagné national bi, am ay député assemblée, am majorité assemblée incha Allah, ak coalition Wallu ak Yewwi Askan Wi. Loolu du dara, parce que ay doole pombiteer yu nëpp la rek, moo tax loolu moom du ci dara, waaw.
Gis nañ fi Idrissa Seck.
Moom loolu du dara, loolu du dara. Ay ñoo ànd ak ñoo lii ci urne yi lay feeñee, waaw.
Du loolu, pour répondre, pour yeggali question bi. Le résultat de Barthélémy Dias ci municipal yi est supérieur ak résultat wu Bamba Fall. Ba Barth, il a gagné 88 bureaux sur 89 avec un pourcentage de 98%. Donc ñun, on n'a rien à craindre.
Ajouté li Jupiter wax rek. Maanaam Dakar, département bi ci Médina, gagné woon nañ ko ba pare ci local yi. Bii nag élection législative yi tollanti lay doon, xanaa xool score bi ak wane ne gars yi Bamba Fall mi nga xam moo ne dafa gagné local yi, gagné bi mu gagné woon local yi lu tax mu gagné départemental bi. Xam ne ñëpp fii ci Médina, département yi, Barthélémy moo ko gagné woon, moo koy gagné waat incha Allah ci législative yi te nag.
Asalaamaaleykum waa Médina, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen ziar, di wax ni tey seen taxawaay rafet na. Tey ku gis caravane bi xam ni Yewwi Askan Bi Wallu jël na ndam li, ndax Médina dëkku gor la, Médina dëkku julit la, Médina nit ñu baax ñoo fi nekk. Médina, Maam Alaaji Malick moo ko sanc, tuddee ko Médina. Tey nag Médina yëpp war nañu xippi seen bët xool, ndax ki ñu jëloon jox ko Médina juddoowul Médina. Ñun rus nañu waxante lu ñaaw ci suñu biir, duñu waxante lu ñaaw, ndax ay doomu bàjjan, doomu nijaay lañu. Ku fi juddoowul mooy jël ay waxu jigéen ñuy jaay seen bopp di ko teg suñu der, di jël ay góor, ay bandi di ko teg suñu gerte. Loolu amu ci. May ñaan nag waa Médina yëpp ñu xam ni tey combat bi ñun ñëpp ko bokk, parce que woyu dëkkul Médina, bandi dëkkul Médina. Tilimal nañ nag, nee na Médina man maa fay, man maay fay caga yi. Moo tax benn caga amatu fi, caga juddoowu fi, bandi juddoowu fi, woyu juddoowu fi. Bu ñu demee nag au 31 juillet au soir, dina xam ni Médina ay gor pire ñoo fi dëkk. Mbéjum kanam nag boroom a koy fajal boppam, mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam, te daanu ko faj ba mu xam ne, ndax moom tey bu ëllëgee bu demee alaxira dina xam ne war na Ameth Diène, ndax Pa Ameth Diène moo ko jëloon samp ko fii. Ñu jël ko ñun ñëpp, lu ñu neex ak lu ñu naqari yëpp defuñu ko, ndax ñun dañoo yàgg ci parti bi, duñ ci gan, duñ ci locataire, te duñu judd déer, te duñu mbalamtaan. Ñun ay gor pire lañu. Comme nag lii la doxalee, daanu ko won ne Médina ay xar dëkkuñu fi, ay xaj dëkkuñu fi, ay gor pire ñoo fi dëkk. Bu ñu demee ba le 31 juillet dina xam ne lépp dëgg la. Maa ngi gërëm waa Médina yëpp nag.
Ñun Médina ay cadre fi génn, nous sommes tous des cadres. Dañu jàng ba dugg université Cheikh Anta Diop.
Def li nga xam ne war nañ ko def, sëy fa ñu war a sëyee. Médina benn famille la, kër goo dugg moo kenn ko ñoo bokk. Kon bu fekkee ne la maam ya ñaa waxoon moo am, gan bu ñëwee yaatal leen ko. Moo tax gan bu ñëw danañ la yaatal ba nga am loo xam ne ba léegi nga xas dëkk ya. Waaye nag nee nañu wax wax ju bon moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee rek la cosaanoo. May wax waa Médina, ah, lii ngeen xam ne waxal nañ leen ko te mu neexu leen, yéen gàcce ngaalaama, doo leen ci doon dara ndax mosu leen ko nekk. Kër gii nag tey suñ fi taxawee dañuy fier ndax Nguuda danañ ko jàppale, ndax bàjjanam, maamam, astafurlah, muy sama bàjjan, maamam dafa am lu rëy lu mu def biir Médina. Tey sama yaram dafa daw, sama xol dafa tooy. Ma ne sama bàjjan Aram, li mu liggéey ci biir Médina, Médina am lu nekk, mu nekk premier député illettré à l'Assemblée nationale. Ñaa ngi ñaan ci Yàlla, ci barki Serigne Fall mi ma yaakaar, Nguuda Yàlla na dugg biir assemblée, def la maamam doon def, ndeyam doon ko def. Barki démb rek yàggul, Tabaski bi rek la ndeyam doon séddale ba xëy génn àdduna. Man dëju ndeyam maa ngi fi woon. May wax ne Nguuda, boo tëddee nelaw, Awa Jéen, boo leen tëddee nelawal. Ñun dey coalition Wallu dañu sacrifié wu, ñun femmes yi comme góor ñi, ne nañ jox suñu doom Abu Abdou Abo Thiam wa Abdou Serigne Abo, Serigne bi moom kii Serigne Abo Thiam. Ñun ñoo choisir def ko ko ndaxte suñu professeur Joseph Sarr lañ ko defoon. Yàlla def li gën pour sauver Dakar, ñun ñu démissionné, Joseph démissionné, muy la grande coalition Wallu, pour rek Ndakaaru mën a taxaw. Kon loolu dinay rafet ñu koy wax. Coalition Wallu ñoo sacrifié wu, Joseph Sarr démissionné pour ñu mën a dem. Moo tax dem nañu, ñu jëlal ñu suñu doom, ndeyam awaloo bokk ci ñun, muy le département de Dakar. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax ndax man dama nekk ci commission des femmes au niveau national et puis je suis aussi le rapporteur de la commission de discipline. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, te xam ne responsable Wallu yëpp ñoo ngi fi.
D'abord damay réjouir ci caravane bi nga xam ne vraiment def nañ ko à travers toutes les rues de la Médina, mais li ci ëpp solo, dañ ci recueillir ay sensibilité ak ay interpellation. Ah, waa Médina, boo leen gisee tey, xam ne dañu am envie venger ci li nga xam ne mooy trahison bi nga xam ne dañ ko subir, mu jege ci ki nga xam ne dañu amoon confiance ci moom, muy Bamba Fall. Parce que nag dafa am lu mu leen waxoon, man ak moom ak ñeneen ñoo àndoon di ko campagne. Mu am lu ñu dénkoon waa Médina, ne leen ku voté loon Macky Sall, yaa ngi def apologie wu homosexualité, ku voté loon Macky Sall, yaa ngi encouragé troisième mandat. Tey ñu taxaw gis ko ci télé yi, mu ne moom day xeex pour Macky Sall am troisième mandat. Donc loolu defe naa yéen a waa Médina ba toog. Médina nag dañu am fulla. Médina ñu mën a fay loto, duñ ci boole wax. Moom démb lay soog a sentir ne Médina bàyyi nañ ko ba mu génnee am caravane ñetti nit su rombee ci mbedd yi ñu koy saaga. Am na ku ko wax léegi, ñu ne moo wanam waa ji ñoo ànd di ñoo doon xeex. Ah, léegi nag ñoom dafa am ay Médina dañu am droit de réponse ci ñaari question, parce que moom Bamba Fall dafa doon wax ne waa jëlee borom ñaari tur la. Loolu la ko doon wax ci campagne te duñ diriger. Waa jëlee di ko wax naan compte administratif mairie bi dafa def détournement. Léegi ñoom ñaari question yooyu, fan lañ ci tollu ba léegi? Nañu éveiller seen Médinois yi, ku si nekk la nga jiinoon sa morom, ndax war nañ ko leeral Médinois yi balaa ñuy laajaat baatu waa Médina. Loolu la amoon lu ma si doon.